Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di jaajëfal bépp téléspectateur bi suivre Cambérène 24 TV, force de l'actualité. Tey ma ñëwaat ak yéen si beneen numéro seen émission actualité 24. Ma fas yéenee dalal ki nga xamante ni moo di Arame Laye Niang, di bàjjeenu gox quartier Kër gu Mag. Ma am mbégte ak kontaante di pegg ak moom seen émission actualité 24. Arame Laye Niang, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen dalal ak jàmm. May commencé sama nuyoo ci sang bu tedd bi Mamadou Makhtar Laye, di nuyu waa àddina bi, di nuyu waa Cambérène, di nuyu waa Kër gu Mag tamit, di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëw ànd ak man ci émission bi, di nuyu sama xarit yi nga xamante ni ñoom tamit ñu ngi nii toog. Ma leen di dalal bu baax a baax, ngeen dal ci jàmm ak salaam.
Mbokk yi, Arame Laye Niang la ñuy dalal tey. Gis na ne Arame Laye Niang bàjjenu gox la. Arame Laye Niang, responsable politique du parti LDR Yeesal de Modou Diagne Fada la, en même temps membre la du comité directeur du projet de développement communautaire de Cambérène. Tey kooku la ñuy dalal. Damay commencer ci bàjjenu gox bi. Arame Laye Niang, lan mooy bàjjenu gox?
Waaw, bàjjenu gox mooy nit ko nga xamante ni moo ngi ne ci gox bi, ci quartier bi, koo xamante ni ku ñëpp xam la, ku ñëpp ràññee ci quartier bi, koo xamante ni leader la, boo xamante ni dégg-déggam day sori lool, mais gémmiñam aussi dafay ndaw. Ko loolu mooy bàjjenu gox. Te aussi tamit liggéeyam tamit ci quartier bi dafa yaatal, ñëpp la boot, ñëpp la boot ci quartier bi. Amul kii, amul pël, amul si, amul yëpp kuy nekk ci quartier bi rek. Bàjjenu gox bi am na si yow yoon, si say problème. Si foofu tamit bàjjenu gox moom tamit mooy ki nga xamante ni moo ngi nekk ak ñi ëmb ci nekk ci quartier yi. Ñi ëmb.
Ñi nekk ci quartier yi.
Waaw, ñi nekk ci quartier bi. Ñi nga xamante ni tamit pour seeni visite, seen visite bopp ak seeni éducation doom. Waaw, loolu mooy rôle bàjjenu gox.
Mooy rôle bàjjenu gox.
Waaw, moom daal, moom bàjjenu gox daal mooy foo ko gis moom mi ngi surveiller njaboot gi, di surveiller quartier bi. Waaw, lépp loo xamante ne waree fa am la ci quartier bi, bàjjen bi si loolu lay dox.
Ñu ngi koy dox.
Waaw.
Arame Laye Niang, tey jii ñu ngi lay dégg te ñu bari ñu ngi lay gis mais xamuñu la. Tey jii soo mënoon wax sa bopp tuuti, kan mooy Arame Laye Niang?
Waaw, Arame Laye Niang moom mooy ki nga xamante ni moo ngi dëkk Cambérène, juddoo fi, yaroo fii ci Cambérène, dëkk Kër gu Mag, jànge fii tamit ci école Seydina Issa Laye. Bu mu fi jógee
Ban année la woon?
Mu jàngi franco arabe.
Ban année?
Fa laa defee CI ba CM2.
CI ba CM2.
Waa kii école Seydina Issa Laye bi. Ba ma fa jógee ma dem Malick si jàng franco arabe. Waaw, foofu laa defee brevet arabe bi.
Yooyu ban année la woon?
En 87.
En 87.
87 laa bàyyi foofu jàng.
Foofu nga bàyyee jàng.
Waaw, après ma dugg ci néegu sëy.
Nga dugg sa néegu sëy. Macha Allah, mbokk yi, kooku mooy Arame Laye Niang, ñaa xobilam nan la leen taggee?
Ñang baalu ma dun carrément sa nayra.
Gis nga, macha Allah. Kon de mbokk yi, dama leen woon ki nga xamante ni moo di Arame Laye Niang. Xam naa ne war ngeen ko, war ngaa xamee photo bi. Kii mooy Arame Laye Niang, gis ngeen ko boobu Modou Diagne Fada. Xam naa lii dina la bett de.
Waaw, bett na ma kay.
Bett na la, xam nga fu ma ko jëlee.
Waaw, xaw ma foo ko jëlee moom.
Macha Allah, mbokk yi, kii mooy Arame Laye Niang. Gis mu ànd ak ki nga xamante ni mooy leader du parti LDR Yeesal di Modou Diagne Fada. Damay ñëwaat ak yow tuuti si kii, si gox bi, si bàjjeenu gox bi. Ndax tey jii Cambérène am na 15 quartiers, ndax quartier yëpp am na bàjjeenu gox?
Waaw, am na 15 quartiers yëpp, 15 quartiers yëpp am nañu bàjjenu gox. 15 quartiers am na ñaari bàjjenu gox.
Ñaari bàjjenu gox.
Waaw, 15 quartiers yëpp. Ñii am nañu ñii am nañu ñaar, am na si ñoo xam sax am na ñett.
Am na ñett.
Waaw, am na si ñoo xamante sax seen quartier am na ñetti bàjjen.
Ndax bàjjenu gox yooyu noonu yëpp, ñëpp yi nekk si 15 quartiers yëpp, am na ku leen jiite?
Am na ku ñu jiite ku ñuy wax Khady Correa.
Khady Correa.
Waaw, mooy sunu présidente.
Dëgg la.
Waaw, mooy sunu présidente fii.
Ndax yéen a ngi am seen ndàmpaay, maanaam ndax yéen a ngi am subvention bu jógee ci mairie bi, ndax yéen a ngi koy am?
Déedéet, amuñu lool moom.
Lu tax loolu?
Ah, amuñu lool de, wax dëgg Yàlla, amuñu benn subvention boo xamante ni moo jóge ci mairie bi moom.
Ak ni ngeen di sonne nekk seen activité yi.
Ah, comme ñun ñoo wax nañu liggéey te Yàlla tax. Nañu liggéey ba dara fekkanu ci rek.
Kon yéen da ngeen préféré liggéey te Yàlla tax.
Ah, ñu ngi def de te Yàlla tax. Xëy na
Pourtant délégué de quartier yi ñoom ñi ngi jot seen subvention yoo xamante ni maire bi mi ngi leen koy jox chaque mois, ñu ngi jot seen ndàmpaay. Te yéen ngeen nekk bàjjeenu gox. Yéen mënoo leen fexe ba am seen subvention.
Waaw, loolu moom dëgg la. Loolu moom dëgg la, war nañu am li, war nañu am sax salaire ñun.
Waaw.
Ndax lan? Ñun dañuy bàjjenu gox yoo xamante ni gox bi ku jug ñëw songonu.
Dëgg la.
Dinañu song ci dépense, songunu ci ordonnance, songunu ci lépp loo xamante ni ndimbalu nit la. Ak nga guider nit ki ba wankat yoon bu baax, yëpp dañu ciy song.
Leen si song.
Waaw, te bu ñu ñëwee suñuy moy bopp dong la ñuy def, amul benn lenn loo xamante ni état def na ko fi wala maire wala leneen.
Ndax yow loolu si loolu noonu da nga jàpp ni comme considéré wul leen, délégué de quartier leen gën a considéré?
Ah, xëy na liggéey bi chef de quartier yi di liggéey, ba Yàlla dogal ñoom ñu indi leen motivation. Xëy na ñun dinañ liggéey liggéey boobu ba ñu yéene nu motivation, defal nu ko. Xëy na yéene bi moo ñëwagul rek.
Ndax loolu ndax Ndax xanaa da ngeen seen niveau d'étude dafa eggul fenn fi wala ba tax considéré wul leen wala?
Ankay, sunu niveau étude. Bàjjenu gox moom am di nga am niveau étude ak nga ñàkk ak bañ ko am. Compétence la si biir quartier bi. Xam nit ñi, mën a dimbali nit ñi. Am na ay bàjjenu gox yoo xamante ni mi ngi ci te mën nañu jàng, bindunu.
Mais loolu est-ce que yoon la nekk bàjjen mënoo jàng bindoo?
Mais képp koo mën a dimbal di ko guider, ñun duñu faj, dañuy guider. Dañ lay guider rek, dañ lay wan yoon, dañ lay wan yoon.
Dañ lay wan yoon.
Bu fekkoon ni woon tooguma fii, dinaa la wan livre bi nga xamante ni mi ngi ne la moom la ñu jox. Si la ñuy sukkandiku di yee yaay yi si ñu dem ñàkku ji, suñu dem def seeni visite, suñu toppatoo xale yi, toppatoo seen njaboot. Ñun si loolu la ñuy yëngu.
Naka la ñuy falee bàjjenu gox yi? Dañuy xool benn maire bu neex la rek ñu fal ko bàjjenu gox, wala nan lay demee noonu?
Mais fal bàjjenu gox, yow yaa koy liggéeyal sa bopp bala ñu la koy fal. Yow yaay nekk si quartier bi, sonn ci quartier bi, quartier bi ñëpp la xam. Mooy nit koo xamante ni doo xuloo, doo xeex, te di nga mën toloore lépp. Lu ñëw di nga ko mën toloore bu baax a baax. Léegi kooku du fal boppam. Comme ni ñu defee ñun suñu présidente Khady Correa mi ngi fi.
Waaw.
Bàjjen bi ba balaa ñu laa wax bàjjen sax, koñ bi ñoo lay jëkk a woowe bàjjen bàjjen.
Bàjjen bàjjen.
Waaw, koñ bi ñoo lay jëkk a wax bàjjen bàjjen ba bàjjen fekkale ci. Mais nag ñoom bàjjen bi léegi organiser nañ ko ba def seen bureau ak seen lépp, am suñu présidente ak yëpp.
Seen présidente.
Waaw, léegi nag aussi état bi tamit reconnaître nu, xam nu bu baax a baax, dafa ñuy defal formation yëpp, jox nu ay jumtukaay yoo xamante ni moom la ñuy demee ci terrain bi. Mais nag duñu faj, duñu def dara, dañuy guider rek, gindi yaay yi ak seeni doom daal. Waaw, si foofu même ñi nga xamante ni dañu ëmb nekk ci biir kër yi, nañ leen di suivre seeni ëmb, ndax dem nañ visite ji, ñaata visite lañ dem, ñaata lañ bu tolloo si benn weer bañ 9 mois nuñ koy doxale, yooyu yëpp dañ ciy waxtaan ak ñoom.
Ci waxtaan.
Waxtaan ñoom aussi tamit ci seen plan d'accouchement. Jigéen bu fekkee ne dafa ëmb, dafa war a def plan d'accouchement am. Doo toog ba nga mu ne xës sa kaw rek nga jug jël oto nangam, déedéet. Ni ñuy defee plan d'accouchement dañu ko jàngal.
Dëgg la.
Jàngal nu aussi li nga xamante ne mooy signe de danger yoo xamante ni dafa nekk boo nekkee nit ku nit jigéen ju wérul.
Bu wérul, waaw.
Signe de danger xamuloo ko, da ngay toog sa kër ba loraange bu fekk la ci. Ñun yooyu la ñu jàngal. Ak xale yi seeni ñàkk ñu góorgóorlu ci. Xale yi nga xamante ni 0 la am ba 5 ans.
Ba 5 ans.
Ak xale yi nga xamante ni am nañ 5 ans, am na 9 ans ba 15 ans pour cancer des col de l'utérus bi. Cancer col de l'utérus bi. Yooyu yëpp dañu ci guider pour ñu wax xale yi ñu dem defi.
Ñu dem defi ko.
Waaw, ñun daal njaboot la ñuy aar ak seeni yaay.
Ak seen yaay.
Njaboot ak seeni yaay. Fajunu nag, defuñ da dañuy orienté rek. Dañuy ñëw dimbali la, jàppale la, orienté la pour nga dem si poste de santé bi. Waaw, loolu daal la ñuy def ñun suñu liggéey.
Macha Allah, mbokk yi, kon loolu mooy rôle de bàjjenu gox. Ba tey damay continuer ànd ki nga xamante ni moo di Aram Lay Niang seen émission Actualité 24. Tey Aram Lay Niang moom laay pegu, damay dugg si li nga xamante ni mooy deuxième partie bi. Aram Lay Niang, gis na ni que membre nga du communauté du projet de développement communautaire de Cambérène. Projet boobu noonu, membre en tant que yow membre, projet boobu noonu ban njëriñ la am si communauté de Cambérène?
Waaw, projet Seydina Issa Laye bi am na njariñ lool si Cambérène gi. Parce que projet bi tamit ba tey foofu dafay dimbali yaay ak njabootam. Famille lay dimbali. Ñoom dañu xool ba xamante ni am na moyen yo am na famille yoo xamante ni seen ndimbal demeewul noonu.
Demeewul noonu,
ñu copte xale yooyu, di leen dimbali.
Naka ngeen ni tey jii ngeen di copte xale yi? Da ngeen soit da ngeen gis que mu neex li ngeen jël ko, wala da ngeen noo leen defee parrainage?
Parrainage bi ni ñu ko defee mooy par gox la ñuy dugg. Buñ duggee ci gox yi daal di jël xale yi, xool, testé xale yi, xam ne ñii kat seeni loxo jotu seen gannaaw. Ñu jël seeni këyit yóbbu. Bu ñu yóbbu, ñu enrôler leen teg fa ba nga xamante ni am nañu quota boo xamante war na mën a dem ci kaw. Ñu mën leen jël, wutal leen ay ndey dikke si foofu.
Léegi projet bi sax dafa yaatu. Ndimbalam sax yematul si xale yooyu. Xale yi ñu copté woon pour defaral leen naan xale yu ndaw yi nga xamante ne ñoom la ñu waxoon, ñi seen yaay amul ak ñi seen parents yi amul la ñu copté woon pour defaral leen.
Amul, waaw.
Léegi baseetul foofu, léegi dëkk bi yëpp la ñuy dimbali. Projet Seydina Issa Laye mi ngi xale yi buñ leen wutalee parrain, parrain yi leen di wutal dañ leen di dimbali. Di nga gis koo xamante ni am na parrain te amul ku ko dimbali, amul, du am moyen.
Ku ko jàppale, du am moyen bi, waaw.
Waaw, du am moyen, mais mi ngi ci biir projet bi. Ndey dikkeem amul moyen bu mu ko yónneewee. Am na si ñoo xamante ni bu leen xasee ba enrôlé du am xaalis, du am dara. Mais teewul yaa ngi ci biir projet bi. Ñu ngi ci biir projet bi. Projet bi day dimbali xale yi si seen jàng, éducation. Projet bi dafa def ñeenti pàcc la def moom xale yi sax projet bi. Ndax am na xale yi nga xamante ni am nañ zéro.
Muy yan?
Moom 0 ba 2 ans, ñooñu lañ tudde groupe de jeu.
Ba 2 ans.
Groupe de jeu bareegul ci Sénégal, mais projet Seydina Issa Laye da ko taxawal. Groupe de jeu boo ko gisee mooy xale yi nga xamante ni dañu juddu am un mois ba keroog ñuy am 2 ans, ñu tudde leen groupe de jeu.
Dëgg la.
Xale yooyu par 15 la ñuy dajale ñoom ak seen yaay, ñu indi leen, jëndal leen ay fowukaay yëpp, teg leen di waxtaan ak seen yaay yi nga xamante ni moo baax si xale yi, seen nutrition, seen lekk ak seen yëpp.
Seen lekk ak seen yëpp.
Waaw, soo jógee si groupe de jeu boobu nga xamante ne xale bi 2 ans la nekk, de un an, un mois la am, mi ngi doog a juddi ba am 2 ans. Am xale yoo xamante ne ñu ngi nekk ci SEDIP bi. SEDIP bi mooy xale yi nga xamante ne ñoo nekk jardin. Ñooñ tamit ñu nga fa ak xale yi di leen defal jàng bu mucc ayib nag. Projet Seydina Issa Laye, waa macha Allah.
Jàng bu mucc ayib, dëgg la.
Xale yi seen jàng bi ñuy jàng, dinañ leen defal nutrition, dinañ def seen santé yëpp la ñu leen di suivre foofu ci xale yi.
Dëgg la.
Il ko seen parents yóbbu leen hôpital ak yooyu sax, mais déedéet, si projet bi lañ leen defaral yooyu yëpp.
Lañ koy jëlee.
Waaw, am na ay temps dañu jëloon sax seen ordonnance di ko jënd, di ko defal yëpp, di leen jënd ordonnance. Boo waree fay 10 000 nga fay 3000. Am na ci projet boobu. Boo jógee ci xale yi nga xamante ne ñi ngi nekk ci SEDIP bi, am na xale yoo xamante ne ñi ngi nekk si école primaire yi.
Ci école primaire bi.
Waaw, ñooñu tamit ñoo nekk ci xale yoo xamante ne dañ nekk si 7 ans, 6 ans jëm 14 ans. Xale yooyu noonu lañ leen pàcc pàcc. Am na xale yi nga xamante ne ñoo ngi foofu, dañ leen di topp ci seen école yi. Bi Covid bi ñëwee, def nañ ci liggéey bu baax a baax, ndax ñun ñii lañu formé woon ci hygiène pour ñuy dem di waxtaan ak xale nu ñuy raxasoo.
Dëgg la. Di leen sensibiliser.
Waaw, nu ñuy raxasoo, nu ñuy nekk ci école bi, yooyu yëpp ànd ceeg ñun ñii. Waaw, léegi buñ jógee ci xale yooyu nga xamante ne nekk am nañu 14 ans, am nañu 6 ans ba 14 ans, am na si xale yoo xamante ni ñoom tamit dañ leen di suivre ba ñu am 24 ans. Projet bi da ngay tollu benn at nekk ci ba keroog ngay am 24, 24 ans.
Dëgg la. Ba keroog ngay 24.
Waaw, léegi xale yooyu nga xamante ni dañuy nekk dem ba 24 ans, képp koo xamante ni menuisier nga wala ngay tailleur wala ngay élève, ñi ngi toppatoo sa jàng, di xool seen notes yi ñuy am ci école yi, di xool xale yi nga xamante ne yor nañ seen bac, di leen suivre, di leen dimbali si formation yeeg yëpp.
Di leen suivre. Dëgg la.
Xale yi nga xamante ne ay menuisier lañ, dina leen di dimbali ba dimbali leen ba nga xamante ni dina leen teg si yoon, wutal leen ay outils yoo xamante ni moom la ñuy yóbbu pour bu ñuy bàyyi ci école bi.
Di leen teg ci yoon. Dëgg la.
Bu dee tamit ñi nga xamante ni jigéen ñi la tamit def ay ñaw ak yooyu tamit noonu la.
Ngeen ñoon la.
Projet bi daal am na njariñ lool si dëkk bi.
Dëgg la.
Si Covid bi tamit aussi def nañ fi teraanga bu bari.
Dëgg la.
Macha Allah, def nañ, jënd nañ ceeb, diwlin ak lépp, daal di distribuer njaboot yëpp. Yemale wuñ ko nag si xale yi projet bi rek.
Ci projet bi rek mais.
Ñoom seen liggéey léegi dafa yaatu. Yaatu na ba ci dëkk bépp lay dem, école yeeg yëpp lay dem. Waaw.
Mais tey jii li ngeen di jël di ko def ci xale yi yooyu noonu, fond boobu fan lay jógee tey?
Fond boobu mu ngi jóge si ñu ñuy wax fédération Pencum Ndakaaru.
Pencum Dakar.
Waaw, fédération Pencum Ndakaaru ñoo lëkkaloog waa Caay Fon. Waaw, ñooñu foofu la fond bi jóge. Léegi xale bu ñu demee ba wutal ko ndey dikke si àll bi noonu, si Amérique ak feneen ak feneen yëpp, dëkk yooyu yëpp daal. Léegi ñoom ñooy indil xale yi, ñooy nattal xale yi.
Ñooy nattal xale yi.
Léegi xale yi natt yooyu ñuy natt la ñuy boole def ko ay fonds pour dimbali si xale bi. Am na xale boo xamante ni day dikkeem sax du natt foofu, mais dinañ ko yiir, jàppale ko, xam ni si la bokk.
Dëgg la.
Si la bokk. Du question que ku sa parrain di am xaalis rek yaa ngay yaay bénéficié wu, déedéet. Ñëpp a ci bénéficié wu, ñëpp ñëpp ñëpp, dëkk beeg ñëpp.
Ñoo siy bénéficié wu.
Projet Seydina Issa Laye daal, comme Seydina Issa Laye moom dëkkam, projet dëkk bi yëpp la.
Mais ndax projet boobu tey 15 quartiers yi nekk ci Cambérène ñoom tamit ñu ngi siy sentir seen bopp?
15 quartiers yëpp foo dem am na ñu ci am parrain. 15 quartiers yëpp ay 50 parrain, ay lu ay ëpp na sax 50 parrain ci quartier. Parce que nii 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 rek presque xale yi toll nañ si 600 parrain, 600 enfants.
Kon ça veut dire que quartier boo dem tey am nañu projet bi ñu ngi fay sentir seen bopp quartier boo dem tey.
Quartier boo dem tey ñu ngi fay sentir seen bopp.
Ñu dëgg la.
Ñu ngi fay sentir seen bopp. Am na si xale yoo xamante ni sax dañuy feebar.
Di fay ay 300 000, 400 000 ak yu ko ne. Projet bi topp ko, lijjanti ko ba jox ñooñu seen motivation si li ñu def si xale yi daal.
Dëgg la.
Hôpital bi li mu def si xale bi yëpp, projet bi day jëlaat xaalis delloowaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko faj. Kon nag projet Seydina Issa Laye moom wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Dëgg la. Macha Allah, gis ngeen ko noonu, Aram ña ngi la dalaloon tey seen émission actualité 24. Da laataa ñuy gën a continuer, damay dugg si li nga xamante ne mooy troisième partie bi. Troisième partie bi nag, Aram ñaa, ñu gis ni yow politicien nga. Da nga nekk si parti politique LDR Yeesal bu Modou Diagne Fada. Ndax tey jii nii yéen a ngi def ay activité?
Waaw, ñu ngi def ay activité. Waaw, ñu ngi def ay activité bu baax sax.
Comme nan, yan activité?
Ba barka démb rek ñu ngi doon réunion kër Seydina Diop. Waaw, ñu ngi woon foofu def suñuy réunion, léeg-léeg ñu def suñuy tour, léeg-léeg ñu def suñuy setatal ak leneen daal si suñu biir. Ba nga xamante ni woote na nii woote nañ barka démb kër Seydina Diop, mais dimanche bii nii sax dañ seen kër gi lañ woote pour mën a dundal parti bu baax a baax.
Pour mën a dundal parti bi.
Waaw.
Si parti LDR Yeesal bi, yow ban rôle, ban mission nga siy joué si parti bi?
Waaw, parti bi, Yàlla dafa dogal ñun ñu nekkoon si parti Ablaye Wade. Bi ñu jógee si parti Ablaye Wade, ñu ànd ak Fada génn. Bi ñu génnee, ñu dem ànd ak Fada. Fada, président Fada daa ñuy yóbbaale. Xam nga li ma la, bi mu ñu yóbbaalee, ñun nit ñu tamit ñu nangu ko dem ànd ak moom. Bi ñu àndee ak moom nag, moom mu xam suñu gëdd lool. Suñu gëdd lool moom Fada.
Waaw, lan moo tax ngeen jóge fii dem ànd ak Fada, yóbbaat ndax Fada?
Ah, Fada Jar na ko kay moom, macha Allah, ñëwal ma ñëw rek, ndax moom ndax jar na ko am jaru ko.
moo ko jar wala nu mu demee noonu? Dëgg la, kon ñëwal.
Ñëwal ma ñëw rek.
Kon ñëwal.
Fada day nit koo xamante ni, macha Allah.
Dëgg la.
Fada. Man dama doon politique avant may politique, avant 2000 laa dugg si politique. Damaa mobiliser ba raaf. Yaa ngi dégg? Dama nekkoon PDS. Ku ma seen li ma wax Ablaye Wade, Ablaye Wade, photo yaa ngi fii ci biir, waroon naa génne yëpp archive yi wan leen photo Ablaye Wade.
Dëgg la.
Yëpp mi ngi fi. Mais dama ci sonn avant muy toog, ba Ablaye Wade toog ma sonn ci. Ba Ablaye Wade dem ma nekk ci. Ànd ak sama ngor rek, ndax man lu ma xëccoo di may, duma ko am.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais Fada dafa ñëw xam ñun ñooy kan, xam Cambérène mooy kan. Yëg nu weesuwul député yee passé mu investir nu man ak Delphine. Dafa nu investir nu mooy lii nga yor nii.
Dëgg la.
Mu investir nu si député, liste député yi. Yëg-yëg weesuwul loolu.
Dëgg la.
Kooku bu amee oto di la diri, bis bu amee avion dina la ci def.
Dina si def.
Dégg nga? Ba pare aussi mu yëg nag militant am. Fu mu la séen sa tur lay jaar. Aram na nga def, ça va bien, ñëw ba ci yow.
Dëgg la.
Tabaski bu jot la war loo Fada dina ko def fii si Cambérène ak ñun.
Dëgg la.
Fada da ngay am sa ngénte mu ñëwal la, da ngay am sa dëj mu yëg la. Macha Allah. Kon ñun am nañ si moom yëg-yëg bu baax a baax, fonk nañu, faale nañu, parce que nit ki na la yëg. Leader na la yëg, xam la, ràññee la. Mais leader bu la yëgul, xamu la, ràññeewu la, soxlawul nga koy topp.
Dëgg la, loolu am na.
Macha Allah.
Dëgg la. Kon daal mi ngi noonu, yàgg ngaa politique am mos dara ba Modou Diagne Fada ñëw nga sentir sa bopp.
Voilà.
Ah, man ndax damay laaj tey jii li ngeen di defal xale yi tey di leen dimbali, ndax doo leen ko jël def ko ci politique bi, comme en quoi que soo leen toogee ni lii ñun ñoo ko defal xale yi, waaye ci loxo Modou Diagne la jaar, ci parti bi la jaar?
Non, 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 déedéet. Ñun du loo xamante ne la ñuy defal projet Seydina Issa Laye ak part ak wàllam. Projet bi ak wàllam. Suñu politique ak wàllam, même bàjjenu gox bi sax ak wàllam.
Ak wàllam.
Waaw, bàjjenu gox bi sax politique wuñ ko. Projet Seydina Issa Laye politique wuñ ko. Ñun bu fekkee ne ñëw nañ si RDL Yeesal, foofu ñoom duñ ciy politique ba naaw. Waaw, foofu moom duñ ci mbuba woo dara. Mbuba woowuñu xale yi, mbuba woowuñ ci dara. Lu nekk ak sa wàll la.
Lu nekk ak sa wàll.
Waaw.
Dëgg la.
Lu nekk ak sa activité bi ngay demee, man ak moom dara jotewul. Yàlla dogal nag ma nekk si yooyu yëpp, mais jotewul ak moom dara moom.
si yooyu yëpp, Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la, macha Allah. Mbokk yi, gis ngeen ko ni Aram Laye Niang tey la ñu dalaloon seen émission actualité 24. Waaw, Aram Laye Niang, fi may jeexalee rek mooy que élection locale yi mi ngi ñëw 2022 yi, te gis nañ ni da ngay politique, politicien bu mag nga, ndax ku nekk di politique depuis 2000 ba léegi yaakaar naa am nga ci expérience. Gis na ni en 2014 Kiné Cissé dafa doon def candidat ci mairie bi. Mu àndoo ki nga xamante ni moo di benn leader bu mag di Khalifa Sall. Te ku ne xamoon na ni Khalifa Sall ni meloon fii ci Cambérène, mais mujj woon gagné. Tey jii élection 2022 yi di ñëw, yaa maam Guèye ni day posé candidat, ndax loolu jàpp nga ni dina yomb tey ci ma yaa maam?
Ah, dana yomb kay. Dafa jot sax Cambérène jigéen jël ko.
Ah.
Waaw.
Si naka?
Ci naka? Dafa jot Cambérène jigéen jël ko. Ndax jigéen mooy yaay.
Dëgg la.
Jigéen moo yaatal.
Dëgg la, ndax tey jigéen ñooñu noonu jël seen naa si dina am compétence boobu noonu wala expérience boobu noonu wala dina nekk meilleur
Jigéen bi mu nekkee ci kër di togga, foofu la mën a fa lay séddalee ku ne mu cër la. Ñoom bis bu nu toogee, dëkk bi kenn du ko réccu, dëkk bi kenn du ko réccu. Dinañ dox ngir dëkk bi, mais duñ dox pour seen intérêt bopp.
Mais souvent dañuy wax jigéen nu weenam sëggee noonu la xelam sëggee. Donc jigéen suñu jëlee jox ko li yom, ndax dëkk bi dina dox?
Dootul léegi jigéen ñi dañu yeewu. Dootul léegi jigéen ñi léegi si dootul jigéen ñoo xamante ne dañuy mobiliser ay car nit ñi wala ñu def la ay escalier ba dem puus la. Dootul yooyu jigéen. Léegi jigéen ñi dañoo ñëw bokk ci yëf yi, xam seen compétence ci yëf yi, di ko doxal. Looloo tax ñoom it ñu laaj seen wàll ci ndax war na noo jot mairie wala déet.
Mais loolu yaakaar nga dina yomb?
Man sama loxo ca kaw, bu jigéen moom sama loxo ca kaw, waaw dina yomb kay, ndax ñoom ñun jigéen ñi leen ëpp góor ñi. Jigéen ñi di voté ñoo ëpp góor ñi, te jigéen ñi bu nu amee fulla, bàyyi tàccu, bàyyi tàccu, bàyyi mobiliser, te defal seen bopp.
Te defal seen bopp. Dëgg la, dëgg la, macha Allah. Mbokk yi, gis ngeen ko, kooku moo nekkoon Aram Lay Niang, moom lañ peggaloon seen émission Actualité 24, ñu ànd seeg Khady Thioub. Waaye nag balaa émission bi di jeex, dañuy jël ki nga benn témoignage ki nga xamante ne moo di madame Fall, moom la ñuy jël mu seede lu rafet ki nga xamante ne mooy sama invité bi, Aram Lay Niang. Madame Fall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, aouzu billahi mina sheytaan rajim. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Baay Laay alay salaam, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Cambérène 24. Man la madame Fall Safi Sall. Tey nag ma ñëw pour def ay témoignage ci Aram Niang. Gëm naa ni def témoignage ci Aram Niang dina yomb, du yomb.
Dëgg la.
Mais man dina war a yomb ci man. D'autant plus que Aram Niang, man en 99 laa ñëw Cambérène.
Dëgg la.
Aram Niang depuis 2000 man ak moom ñuy ànd di politique, bokk PDS. Aram Niang nekk nit ku fës ci politique bi, macha Allah. Ndax nii nga koy gisee nag, c'est une femme très brave, une femme sociale, koo xamante ne lekkul dara bàyyi kenn, macha Allah. Aram Niang bu amul dara ci politique rek joxee ko ko tax. Aram Niang képp ku mu daan àndal ci politique, dañ daan mobiliser fii ay 10 car, bu ñu ñëwee Aram Niang lépp luñ ko jox da koy séddale ba du yóbbu këram dara.
Dëgg la.
Xam nga olof daf ne mbonaata xam la ca dégg ba moom may naan ba ca ban ba.
Dëgg la.
Su ma toogee fii di témoin ci Aram Niang, Aram Niang rek ku ko gis war naa war mën a xam ne lu war a mën a nekk la, ndax suñu kër yi nii la woon, fii laa dëkkoon.
Dëgg la.
Ma jëkkëram di sama frère jëkkër. Mu xam loolu, téema def ma rakkam, di ma conseiller, jël ma taf ma ci boppam. Fu muy dem yóbbu ma, lu mu xam wax ma. Macha Allah, ñu daan ànd fu ne nag ci politique. Foo xalaat ci àdduna rek demal nañ fa waa PDS. Foo xalaat ci àdduna dem nañ fa. Man ak moom ci PDS. Ba tey jii même bàjjanu gox bii ñu ko fal tey jii, moom fekkoon na mu nekk bàjjanu gox. Parce que bàjjanu gox pour ñu fal la ko, da ngay nekk ku ràññeeku ci dëkk bi. Koo xamante ne da ngay dox ci social. Koo xamante ne da ngay dox aussi ci nemmeeku ay nit. Koo xamante ne da ngay dox ci njaboot. Aram Niang këram boo fi ñëwaan le matin, suñu doom yi 6 heures du matin lañ ko daan fëgg, bu seen papa yi di dem jàkk la ñuy ñëw fëgg Aram Niang, mu ubbi, ñu toog fii di seetaan télé. Dama daan wax sama doom, sama télé ak télé tan Aram Niang li fay génn xanaa du benn. Mu ne ma mais kër tan Aram Niang moo ma neex. C'est parce que Yàlla mooy def loolu ci nit. Nit bëgg na ay nit ñëw ci këram ba tàyyi te nit ñëwu fa. Nit bañ na nit ñëw ci këram, nit ñëw, parce que Yàlla moo koy séddee nit. Nii nga ko gis nii mu toll noonu rek la toll. Baax na, tabe na, lépp lu mu am da ko joxe, macha Allah. Dañ koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu dugg rek Yàlla na ko ci Yàlla defal sutura ak teraanga ci barke Baye Laay ak Seydina Issa Rohou Laye. Aram Niang dara jomb ko ci politique.
Amin.
Li ma wax rek, su amul dara ci politique rek, joxe moo ko ko xañ.
Macha Allah, loolu am na solo, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Waa kay, maa ngi leen di remercier yéen tamit waa Cambérène 24, di remercier El Mat Niang. Vraiment maa ngi dégg ay affaires yu muy def ci biir Cambérène moom tamit. Yal na leen Yàlla jàppale ñu dem ba seen télé bi ñu koy dégg fu ne partout dans le monde. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di ñaanal ñëpp Yàlla, di jéggi aussi si kàddu yi. Bu fekkente ne am na lu ci dëng rek ci man la, mais lépp lu ci jub rek xamal na ci buur bi laaw la. Maa ngi sant Yàlla di gërëm Baye Laay alayhi salaam.
Macha Allah.
Jaajëf.
Kon mbokk yi, kooku mooy Aram Lay Niang. Gis nañ seede bi nga xamante ne moom la ko madame Fall defal mu rafet, macha Allah. Yaay Aram Lay Niang, sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di sant Yàlla bu baax a baax. Dolli la ma ko santoon. Di sant sama borom kër tamit. Macha Allah, moom mi nga xamante ni moom may bàyyi may dem. Wax dëgg Yàlla, sonalu ma, fitnaalu ma. Daf may bàyyi may dem, heure bu ma ñëwee amul problème. Ba barke démba si mujj minuit laa ñëw ci kër gi, amul problème.
Ba may génnee dem séminaire ak yëpp, dama ko fi bàyyi. Léeg-léeg moom laay wax gardeel ma kër gi. Ma dem. Kooku ku oyof rek moo ko man.
Dëgg la.
Ma koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Yàlla defal ko jàmm xéewal, ñu dund ba njaboot gi di ko teral. Ma leen di gërëm yéen ñëpp tamit. Di gërëm bàjjenu gox yi nekk ci Cambérène, di gërëm projet Seydina Issa Laye fi ma nekk di yëngu, di gërëm ñëpp ñoo xamante ni ñoo fi nekk, nekkal Mamadou Diagne Fada. Kee toog ne Rama, Rama la tudd. Rama. Waaw, moom tamit ñoo bokk maa ngi moom ci RDL Yeesal si la nekk. Di militant moom tamit, macha Allah. Kenn manu ko ci moom tamit. Fu nu war a dem moom moo fay jiitu. Ma koy ñaanal Rama, yow tamit yàlla na la Yàlla defal jàmm. Defal la, dama ko wax keroog rek mun ma dem ma jullee jumaa damay ñëw. Mu ñëw toog nii ànd ak man. Kon nag yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di leen gërëm nag, El Mag sama doomu baay la. Day sànni xeer mais sama doomu baay la. Ma lay gërëm di la sant. Li ngay liggéey ci Cambérène, Maam Seydi moo tax nga koy def. Kon yàlla na la Maam Seydi jàppale. Fii moom lu waay def rek sa boppa. Ku liggéey jariñu. Dëkk bi Maam Seydi moo ko moom, moo ko sancal boppam. Lu baax la wax, lu sell, lu yiw. Képp ku fi nekkee lu baax, lu sell, lu yiw, doo ko réccu. Kon nag jërëjëf Laay Maxtaar Laay, di gërëm ñi nga àndal ñoom ñëpp tamit, ak sama doom ji nga xamante ni macha Allah. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin Laay Maxtaar.
Def sutura.
Amiin Laay Maxtaar.
Jërë ngeen jëf Laay Maxtaar.
Laay Maxtaar.
Merci. Di gërëm tamit sama xarit bi, macha Allah.
Sa xarit bi.
Waaw, macha Allah.
Madame Fall.
Madame Fall. Macha Allah. Dégg nga, dama koy gërëm. Dañu àndee ba tey, macha Allah.
Dëgg la.
Gis nga li mu wax ci man lépp ci moom la nekk.
Macha Allah, rafet na trop.
Yàlla defal jàmm, defal ko sutura, defal ko xéewal baree bari ci barke Baye Laay Seydi.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Yàlla defal ko xéewal.
Amiin Laay Maxtaar.
Jëkkëram tonton Mame Mbaye mi Alaaji, yàlla na ko Yàlla may ay château.
Amiin.
May ko école boppam ci barke Baye Laay Seydi.
Amiin Laay Maxtaar.
Rama mi sama xarit la, sama lépp la.
Dëgg la.
Tamit ñoo bokk ci RDL Yeesal.
LDR Yeesal.
Maam lu ma fàtte nag muy Seydina Diop, mi nga xamante ni moom laa àndal ak Delphine. Ñoo bokk projet bi, ñoo bokk projet, bokk RDL Yeesal. Delphine moo nu jiitu si Mamadou Diagne Fada, moom dafa ñëw yaatal. Macha Allah, moom tamit ma koy gërëm moom Delphine bu baax a baax. Candidat bi ngeen wax nag laaju leen ma si, moo tax du ma leen si tontu.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey jii ñu dalaloon Aram Laye Niang, nga sànni si say kàddu si moom, def si sa tuuti témoignage si moom.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, Laye Mamadou Makhtar. Di leen ziar bu baax a baax. Di jiital ziar bi Mamadou Laye Makhtar, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Yàlla na dese barke Serif Abdoulaye Ba, ndax kenn doyalul woon li ñu dese ci moom, yàlla nañu ko ci gis si barke Mame Mbaye Laye mu tedd bi. Waa di ci wax tuuti rek ci tële wax, ndaxte Aram Niang mi yàgg nañu, wax dëgg Yàlla, ñoo juddoondoo Cambérène, màggandoo Cambérène, te man ku jafee àndal nit laa. Bala ma àndal nit dinaa la seet bu baax a baax a baax, mais lu may seet ci jikko yi yëpp, macha Allah, si teey, si am jom, ci am fulla, ci respecté sa kàddu yëpp mi ngi si moom.
Macha Allah.
Ñun nag ay doomi PDS rek ñoo fi nekk. Ay doomi PDS rek ñoo fi nekk, moo tax ñu mën a ànd. Ñoo àndoon di raam ci Ablaye Wade. Gaa man daaw moo dem politique, mais ku bëggoon Ablaye Wade la, moom laa mës a jëkk a voteel bi muy nekk président. Léegi nag bi ñu desee Diagne Fada, Yàlla boole ñu, ñu nekk ci biir. Mais ñu ànd ci ngor ak jub ak fulla ak fayda ak dox lu ñuy dox ak am fit, dox lu ñuy dox dem ñibbi. Ci loolu la ñu ànde. Moo tax bi ma ko waxee, ma ne ko su ma julee jumaa, bu soobee Yàlla dinaa fa yegg si ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Te lépp lu ñu julli jumaa, yàlla nañu ko Yàlla nangul si barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla yeggale fu ñu jëm. Fu mu jëm yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Ñun dañ ñoom ñoo ñu jiitu, ñun ñu topp ci seeni ginnaaw. Loolu la Yàlla bëgg. Ànd bu neexee, dangay nangu nit jiitu la, nga topp ci ginnaawam.
Dëgg la.
Moom mii moo ma jiitu ci parti bi. Moo tax damay topp ci ginnaawam. Lu mu xewle rek, bu soobee Yàlla, dinaa ci teew incha Allah. Diagne Fada nag mooy suñu kilifa.
Dëgg la.
Waaye fii ci Cambérène, Seydina Diop mooy suñu kilifa. Ñoom ñun ñëpp ñu ànd topp ci ginnaawam. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Moom tamit yàlla na ko Yàlla dooleel ba mu nekk maire Cambérène. Ñun daal ñu ngi koy bëgg.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla def.
Si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa
rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Macha Allah, kontaan nañ trop trop. Mbokk yi, gis ngeen kii mooy Aram Lay Niang. Moom nee na ba Modou Diagne Fada ñëwee ba léegi si la sentir politique, ndax en 2000 la commencé di politique, waaye sentir woon boppam, ba kii ñëwee la sentir boppam. Ma amoon mbégte ak kontaante loolu daloon ko sama émission bi Actualité 24. Di leen wax ni nii lay demee saa su ne. Ku bëgg a jot si émission bi nag, da ngay woote si numéro bii may joxe: 33 885 04 04, 33 885 04 04. Noonu lay demee saa su ne seen émission Actualité 24, ngeen ànd si ak Khady Thioub. Di gërëm sama technicien bi Paradise ak ki nga xamante ni moo di Moussa Ba si image yu rafet yi, si cadrage bu normal bi. Macha Allah, jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje ba beneen yoon.